وجاد كل بأمن وشكر.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, Serigne Saliou Mbacké Afiya, xalifab Serigne Afiya Mbacké, ci ndigalul Serigne Abdoul Baaxe Mbacké, xalifab Serigne Xaasim Mbacké, ci ndigalul Serigne Xaasim Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Xaasim, Serigne Bassirou Mbacké mooy àndandoog waa daayira Tazawudu Sixaar di leen woo ci woote bam leen daan woo at mu nekk, di 12e édition sant Serigne Touba gi muy amal ci Diourbel, kër Cheikh Ibra Fall, wetu kër Serigne Abdoul Baaxe Mbacké moom Serigne Xaasim Mbacké. Ren nag mu daal di tombeek samedi 26 ci weeru mars. Ah, mbokki jullit yi, bis boobu nag ñi ngi ko dara jaaree ku mat a dara jaal, muy Serigne Cheikh Ndigal Sène, borom Njàmbur Siin. Ca bés ba nag danañ ko rendre hommage Serigne Massamba Fall, borom Ngàcc Fall. Kooku nag wëlëre la woon ci Serigne Cheikh Mbacké Xaasim mi way juru Serigne Bassirou Mbacké. Ci bis bi dinañ ci rendre hommage itam maître Xaasim Touré mi nga xamante ni jàmbaar la woon ci liggéeyub Serigne Touba bi.
وبالإسلام ولتعفس كل أن الملام.
Liggéey bi danañ ko amal nañ ko daan amalee at mu nekk, tàmbalee ko alxames, dooree ko nag set setal bu mag ci kër Cheikh Ibra Fall. Ñu ciy woo association yi nekk ci njaareem gépp. Ca aljuma ja dañuy wéyal liggéey bi, amal ci guddig maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu xëyee ca samedi ga danañ amal récital Coran, muy jàngum alquran ak xasida. Muy wéy ñu amal ca consultation gratuite. Bu 16h jotee ñu amal ci ab marche sant Serigne Touba. Bu 21h jotee ñu daal di dalal gan ñi. 23h jàpp minuit nag ci la cérémonie officielle ba di tàmbale. Waaye buñ ca noppee dañuy wéyal guddi gi ak ay xasida ak zikrullah. Bis bi nag ñu ngi ciy woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Ah, mbokk yi, nanu ñaanal Serigne Bassirou Mbacké mi mu yàgg koo teewee te gudd fan te wér. Amiin.
ما يسر بلا نهاية وقتمتي تقبلا.